Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet Buzz MTV. Xibaar yi nga xam ne jot na fi wàcc ci semaine bi, ñu bëgg leen ko tënkal, di leen wax ngeen way di abonné ci sunu chaîne bi, di partager, di like. Li ñu njëkkee nag mooy li nga xam ne moom mujj muy teer bi nga xam ne mooy teeru Sénégal bi nga xam ne ñoo ngi doon wax que ne Sénégal moo ko moom nag. Ah, mbir ma nag mujj na àgg ba nga xam ne moo di fële sa France, ñi ngay wax que ne maanaam teer boobu Sénégal moomu ko. Gën naa yaatu ci ay xibaar. Mbokk yi internet yi, ba tey ñu jàpp li nga xam ne moo di sortie ki nga xam ne moo di Birame Souleye Diop def na ko démb, détruire ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Gueye, di wax que ne maanaam kàddu yi nga xam ne wax na ko yu si bare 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 bari ay sos képp la. Mais nag ñoom ñu ngi wax que ne ñoo ngi si ginnaaw ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko di seen njiit, duñ ko bàyyi ginnaaw mu wéet moo ko si bile dossier, ndax xam na ne mbir ay tappale kese kese la. Moom Birame Souleye Diop moo wax kàddu yi ni mel si conférence de presse bi nga xam ne doon na ko def après sortie kii di ki fi nekkoon procureur di Bassirou Gueye. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu ñu dem si sortie ki nga xam ne def na ko muy Barthélémy Dias, nekk maire bu Dakar. Keroog bi nga xam ne amoon na émission bu mu doon def fële sa Walfadjri, moom ak journaliste bi di Moustapha Diop, mu nekk ay kàddu yu am solo yu mu fa wax jëmale ko si kii di président Ousmane Sonko, di wax que ne fa mu féete woon président Sonko ba léegi ma nga si ginnaawam si mbirum dossier bi nga xam ne dossier bu tappale képp la. Moom xamal na ko wax ne dossier moom complot la, mbirum politique la, du leneen. Kon président Ousmane Sonko ñoo ngi koy déglu di ko xaar, maanaam si ñoo ngi si ginnaawam, maanaam lu mu woote incha Allah ñoom moom mi ngi di Barthélémy Dias moo ngi si ginnaawam. Li muy wax si élection présidentielle yi nga xam ne moo di ñëw, moom nag leeral na ko ne moo ngi si ginnaaw ki nga xam ne moo di Khalifa Sall. Maanaam moom waxoon na ko bu Khalifa Sall posé candidat moom lay àndal, mais bu gisul Khalifa Sall moo ngi si ginnaaw président Ousmane Sonko. Moom Barthélémy Dias kaaw Mimi Touré, mu ne Mimi Touré maanaam dañ ko tooñ, waaye nag tooñ gi ñu ko tooñ moom yàgg nañoo tooñ fële si Assemblée nationale te moom daaw si yëy yàb bi. Kon mbir mi moom daf si maanu, du si ànd ak moom 100%, moom Barthélémy Dias. Bu ñu jógee foofu dañuy dem si dellu si des si dossier bi nga xam ne moo di dossier Adji Sarr ba léegi ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, di des si kii di Cheikh Bara Ndiaye, sortie bi nga xam ne def na ko, muy wax que ne kii di président Ousmane Sonko dafa war a wuyu ji. Kàddu yooyu nag am na nu mu ko layale, di wax que ne maanaam bu fekkee ne dafay wuyu ji te laluñu ko si dossier politique, dañ koy àtte jaarale ko si yoon, mën naa wuyu ji. Mais bu fekkee ne nag lépp politique kese la, Ousmane Sonko bu mu dem fenn, dañoo ngi si ginnaawam, du dem fenn. Moom Cheikh Bara Ndiaye kàddu yi ni mel nag wax na ko. Loolu lañ leen bëggoon a tënkal si ay xibaar yoo xam ne jotoon nañoo raw. Di leen wax ngeen way di abonné si sunu chaîne, di partager, di like. Jaa ngeen jëf.